Du sama jàmbaare tamit. Yàllaa ma ci dimbali rek.
Dëgg la.
Ba tey mu àgg fii.
Mu àgg fii daal.
Waaw.
Yaakaar naa ne am na solo. Ngañ Loo, sama waa ji, borom Nimzaat. Ngañ ak musculation, Ngañ ak entraînement, mu mel ni long compagnonnage la, mu mel ni amour la si yow.
Waaw Boucar, comme ni nga ko waxee rek, je pense que ne yow boo xoolee émission bi njëkk a tourné, mooy nuyu en passage Bureau Protéine Sénégal. Man moom dama xàmmee rek. Depuis 2006 bëgg musculation, di ko suivre. Topp ko, di ko xool. Ku ma dégg ne am nga xam-xam ci musculation, ma seeti la. Jege la, nekk ak yow. Jël ci yow xam-xam. Ba Yàlla di def, di def, di def ba ma képp ku ma xam Sénégal nii xam nga nutrition wala da ngay yëngu ci côté musculation. Ma dem jege la, jël ay leçons ci yow. Dem ba dajal gars yi. Sama premier voyage 2020 laa njëkk a génn voyage pour utiwaat beneen xam-xam boo xamante ne si du xeeru Sénégal. Nekk ci suñu borom di ma suturaal, di ma suturaal, di ma suturaal ba macha Allah, alhamdulilah, ba ma toll fi ma toll. Sant Yàlla bu baax a baax a baax, alhamdulilah.
Nga dugg nag si li nga xamante ni moom moo di wàllu musculation tey, nekk ci pendant des années, ba nga dugg aussi li nga xam mooy di wàllum jaay protéine, nga di ko jaay tey. Dafa mel ni tey yaakaar naa tey Sénégal mbër boo jaayul protéine mun nañ tey amul. Ñëpp tey jëflante nga ak ñoom, gisee nga ak ñoom. Des fois nga gis ñi di critiquer naan protéine baaxul, day yàq forme, day yàq nit. Loolu ñu si mën a wax tuuti avant ñu dugg si li nga xamante ni moo di waxtaanu làmb.
Waaw, comme ni ma ko mën a waxee rek, protéine moom ku naan baaxul mooy exemple pour mu neex dégg mooy oto, maanaam oto bu bees bu rafet bu ñu defar ba pare mooy jëmmu nit ki, mooy cadre oto. Nga jël ko gaare ko, boo amul essence mënul ndox, fi mu taxaw lay taxaw. Protéine complément alimentaire boo xamante ne si moo alimentaire yaram nit ki comme essence bi alimenté oto bi, mul ñàkk ci yaramu doomu aadama. Su fekkee lekk nga ko, jën bi la, yàpp bi la, meew bi la, banana bi la ak yeneen ak yeneen. Bu fekkee naan nga ko nag, moom la ñu naan protéine powder, mooy comme suñu maas gaynde bu jekki bi nekk ci table bi, mooy protéine powder. Mais Sénégal ñu ci baree baree bare bu ñu waxee protéine, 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 dañu yaakaar ne protéine luy rey la wala luy gaañe la wala luy, mais dawal vélo sax boo ko dee def war nga naan protéine. Waxuma la nag ngay entraîner musculation di gaañ sa yaram, di ci teg ay coono yu méttee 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 métti. Protéine daal mu ñàkk sa yaramu sportif bi, waaw, franchement parler mun ci ñàkk quoi.
Solo ma ñëw rek si Eli Sarr. Père Eli, yow ak làmb, mu mel ni tey li nga wax rek tey loo bëgg la, loo dund la, loo xamante ni tey yaakaar naa da nga si def ay jéego. Waa yow ak làmb, loo mën a wax si làmb, li làmb li mu def ci yow?
Lamb li mu def ci man, mënuma ko wax ba mu jeex parce que daf ma jaraloon lu bari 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 bari. Lamb dama yaakaar ne lu ma jaraloon, est-ce que jaral nañu ko luy lekk ay millions léegi?
Ah, jaraloon la coono.
Mboolem lépp coono rek jaral na ma ko, ak lépp mystique jaral na ma ko. Fu ma jaar ci làmb, est-ce que mbër dina jaar foofu? Loolu laa yaakaar.
Ci làmb.
Ci làmb.
Fanaa nga cay armée ndax làmb, ndax mystique?
Non, du ma yegg foofu yëpp parce que ci télévision, mais l'essentiel, ku xam Eli xam na làmb lu mu ko
Waaw. Am na ñoo xamante ni des fois sëriñ wax la dara ne la lii foog nga fanaan ci armeel. Wala des fois nga dem ci làmb ñu ne da nga fanaan làmb, ñu ne boo fanaanee ci kër yi dinañ la yeew. Yooyu dañ ko daan dégg. Bu fekkee ñenn ñi dañuy dem si armeel yi fanaan fa ba bët set, ñu ñëw continuer seen làmb, mën a finaaloo ko yooyu.
Man daal loolu yëpp du ma yegg foofu, mais l'essentiel daal, ci télé laa nekk, mais mboolem ku ma gis xam ne làmb lu ma jaraloon, est-ce que jaral na ko nit? Loolu wóor na la, dégg nga ko, du ma wax daal.
Mës nga def nit mystique ba yërëm ko, maanaam yeew nit ba ñëw ba nga yërëm ko?
Yàlla jégal ma, man catholique la. À tout moment damay ñaan Yàlla mu jégal ma li ma jaar ak li ma jëf.
Ci làmb. Kon làmb
parce que ñu bari xam naa bokk naa man. Mais Yàlla jégal na ndax def na encore ma am courage dem ci ñooñu. Wax ne maa ngi jégalu parce que man mii maa la yàq ba munoo dem.
Ci làmb.
Def na, wax naa ko moins lu mat cinq personnes yoo xam ne jëm naa ci moom, wax ko ne maa ngi jégalu parce que xam ne man mii maa tax.
Am na lu ma def ci sa carrière.
Diggante village ak village la.
Waaw, concurrence.
Du mot 500 mètres, du mot un kilomètre, dégg nga.
Rivalité bi moo ko jaroon.
Non, instant boobu lamb la nekkoon lamb. Dëkk bi di liggéey, dëkk bale di liggéey. Loolu mooy lamb. Mais lamb su demee boo yaay ak baay kese di liggéey, loolu du lamb. Su may dem turu Bikol laa doon yóbbu.
Turu dëkk bi.
Turu dëkk bi, Bikol mooy suñu dëkk.
Dëgg la.
Eli Bicol. Ba léegi sax nit ñi dañu foog ne Bicol laa sant. Kon su may dem turu Bicol, waa Bicol ñëpp ay jóg.
Dëgg la.
Góor du jigéen du ñëpp, ñëpp ay jóg.
Ñëppay jóg.
Ñëpp ay jóg di la ngemb.
Ndeysaan.
Kon doo ragal dara.
Amoon nga bête noire?
Waaw, am na.
Kan?
Souley Babou.
Moo na
Waaye.
Borom càmmoñ bi.
Borom càmmoñ ndax ñëw waaw, kooku la.
Ndeysaan. Ndeysaan, waaye mu mel ni léegi moom.
Sama xarit la.
Sa waay la.
Sama waay la.
Lamb par rapport ak yéen seen mystique, est-ce que mystique amati na léegi ci lamb?
Non, mënuma wax ne amul. Am na Ba léegi sax bari na sax xanaa.
Waaye bëreetul de. Waxuma folklore bi de, mais mystique dëggantaan moo tax may wax.
L'essentiel xam naa daal li ma la mën a wax daal. Xam naa décoration bari na.
Waaw, mooy folklore bi rek, takku ba takku ba bëri.
Décoration bari parce que li muy daan, li muy luy daan mbër, du mës a ñëw ci géew.
Papi Diop, bëgg naa nga dugalal ma photo boobu noonu ma la waroon sànq.
Du mës a ñëw ci géew.
Mën na ne Waaw.
Luy daan mbër du mës a ñëw ci géew.
Wala ma mbër bi waaye Elisar Bicol waay. Ndeysaan, jekkoon lii médaille la, dafa mel ni médaille nga takk nii.
Waaw, bii Gambie laa ko jëloon.
Gambie nga ko jëloon.
Kan laay.
Waaw, grand pour drapeau Gambie sax moo si nekk noonu. Ndeysaan, lii ban lamb la woon, lamb ji, photo bi?
Lamb yaay jami la noonu, kan laay.
Kanilaay nga doon jóge fii di jël.
Déggoo ma de.
Ba Gambie.
Fu nekk Sénégal. Samp naa foofu sama béjjën.
Ndeysaan.
Fu nekk Sénégal laal foo xam ne lamb day teg foofu. Teg samp naa foofu sama béjjën.
Ban làmb nga mos a jël mu métti, nga jël ko ba keroog nga am si nga am satisfaction, nga xam ne nag vraiment tey jaayante naa ba jël làmb ji, mais yombul woon, xeex bi bëri na, takk yi bëri na, gàllankoor yi bëri na, champion yi bëri nañ fa?
Lamb Ganjaay, man ak góor gi Senghor.
Góor gi Senghor bu Joal.
Bu Joal. Lamb boobu métti woon na trop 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 trop.
Njooloon ca kaw.
Parce que waxambaane su ma juum motoon na ay 50 personnes. Foofu nag jour boobu dama jógee di ñëw Fatick, takk sama saret, nit ñi wax mais góor gi di romb na fi.
Di dem làmb.
Di dem làmb ji.
Dëgg la.
Ma retourné ak sama charrette, retourné village, sama soxla mu bàyyi ko, wax dëkk bi: "Ah, mbër bi jàll na de, mu ngi dem."
Ngi dem.
Amoon na ay góor de, waxuma la, amoon na ay góor de.
Ndeysaan.
Góor gi bu ma paree ba pare. Xam nga góor gi moom ëppoon doole. Moom ëppoon taxawaay. Moom ëppoon lépp. Mais góor gi dama foog ne micro bi sax moo ko gënoon a diis.
Bi ngeen jàppante?
Billahi.
Ci loolu.
Dama foog ne micro bi moom ma gënoon a diis góor gi.
Ndeysaan.
Parce que comme xobu gerte la yem. Xobu gerte laa la wax de. Góor gi mu ngi nii, sama xarit la benn bakkan, damay dem ci këram. Waaw, loolu moo tax ma xam ne waxumay lam amatul. Mais amoon na autant.
Amoon na ay temps de, xëccoo gu métti nga daan gis.
Xëccoo bu métti, bu métti, bu métti, bu métti. Loo xam ne kenn ñemewetu ko wax. Am na foo xam ne su ma ko jaayee, fu ma jaar ci lam daal, ñeme ma ko wax nit.
Ñi moo tax
Ñaanu ma ko Yàlla. To maa ngi ñaan toujours Yeesu Christ pour mu jégal ma ci yéen yi, duma mos a wax yooyu ci làmb.
Lamb la woon, lamb moo ko jaroon. Li mbalka mag naan lamb du caaxaan. Kon yaakaar naa ne lamb du caaxaan, boo si nekkee ah da nga si nekk rek, ñu xam ne yaa ngi ci, daf si am solo lool. Ma Abdou, Yàlla dogal nag tey nga am mbër boo xamante ni tey yéen ñaar da ngeen fës, wala xëy na moom la ñu gën a gisee.